Ñu ne réellement ñi nga xam ne mooy ceeb bu mu waxoon ne da koy wàññi ak diwlin beeg suukar beeg ak meew bi, est-ce que prix yooyu noonu tamit wàññeeku na bu baax a baax?
Prix yooyu koy wàññeeku na moom, prix yam waxoon moom mi ngi dox ba tey vraiment. Waaw, prix yooyu moom mi ngi am moom, yu ko gën a yomb sax am na fi actuellement nii. Bu dee meew mi aussi gars yi respecté nañ ko, meew mi mën nay jar prix bi mu waxoon 2800. Am na boo xam ne nag mënut a jar loolu moom ci meew yi quoi, du meew yëpp. Diw gi aussi la même chose, bu dee huile bi comme bi jógee Touba ak yooyu ak important bi boobu 1200 bi moom gars yi respecté nañ ko. Suukar daal moom moo xaw a am jafe-jafe tuuti quoi, mais bu dee par sac moom mën nañ koo jaay 28 250, mais détail bi daal moom 590 yi. Am na ñoo xam ne dañoo mujj obligé bàyyi détail bi quoi.
Dañuy dégg ñu bëri dañuy wax naan commerçant yi maanaam ñoom tamit aussi am na yenn yoo xam ne ñoom seen prix yi maanaam lu leen neex na koy jaay, maanaam du ñu respecté maanaam prix yu état bi fixé. Lan moo waral loolu noonu tamit?
Non, loolu moom ñu ci bëri dañ koy wax rek, mais yaakaar naa ni loolu amul, parce que bu fekkente ne suukar bi ñu ngi ko daan jaayee 700 bu njëkk, léegi mën nga koo am 600. Bu fekkee da nga jënd lu bëri 590. Ceeb bu dee par saako mën nga koo am 15 800 indien bi. Mais bi aussi wàññiku na, c'est-à-dire affaire bi nag li problème bi dafa gënoon a yomb loolu, yokk lool ñu wàññiwaat ko, mais eggut fa mu ne woon. Loolooy problème bi. Looloo tax ñu bëri naan commerçant yi dañuy jaay lu seer, mais fekk commerçant nag dëgg dëgg moom du jaay perte, moom lu mu jënde faaw mu teg ci dara.
Réew mi dafa métti métti boo xam ne kenn mënu koo wax kenn. Ñun ñuy jënd métti la, ñoom ñuy jaay métti na, parce que ñoom ñuy jaay xëy na li ñu war a am duñ ko am, ndax li ñu leen di jaay ak li ñu koy jaayewaat duñ ci am dara. Ñun ñu koy jënd, boo yoroon million tey ñëw taxaw ci bitig bi, su la jaayee ba facturé la ba pare, da nga naan lii sama xaalis damaa nax, te demewut noonu. Réew mi ci boppam moo metti.
Depuis mesures yooyu noonu ñu jël, yan avantage moo na leen mën a amal wala ak yan jafe-jafe na leen dala indi tamit aussi?
Avantage yi ñu amal moom bariwut quoi, parce que buñ la fixé ne lii ngay jaay moom la nga ca daan am dootoo ko mën a am. Te it day am loo xam ne bu manqué du la jaral fa mu nekk nga wëri ko ba indi ko, parce que boobaa dootoo ci am dara. Boobaa bañ a jaay gi da lay gënal jaay gi quoi. Waaw, lu mel ne suukar fi mu ne nii léeg-léeg ñu wax la prix yoo xam ne nii boo ko jëndee doo ko mën a jaay, nga bañ koo jënd. Day am loo xam ne jaay ko bañ koo jaayee ko gën quoi, parce que mën nañ la cee jàpp. Waaw, loolu rek la quoi, mais du leneen de.
Ñu bëgg nag ku ñu oyofalal tuuti tuuti tuuti, maanaam ñun jigéen ñi ñu ciy gis suñu bopp, nduggukat yi, jaaykat di ci gis seen bopp, parce que sonn nañ torop nag, torop.
Prix yu fixé nii teg nii, est-ce que du lay indi ñi nga xam ne mooy ay jafe-jafe tamit aussi ci prix yu ñu fixé nii?
Non, bariwul nag, jafe-jafe yi bariwul quoi, parce que ñun prix yi ñu wax ñuy jënde ñun dañ koy mën a am quoi. Lañ ca daan am daal moom mooy wàññeeku ko moom, te boo ko amul foofay dàqi ko feneen. Noonu la problème bi demee daal.
Pour yow, kan moo profité maanaam si mesures yi nii ñu di teg nii, kii nii état bi moo siy profité wala commerçant bi wala jëndkat bi wala jaaykat bi moo siy profité wala?
Mesures yooyu nag moom kenn profité wu ci nag, ndax lépp a seer. Client bi jënd détail seer na ci moom, commerçant bi jaay en gros ak demi gros seer na ci moom, parce que bagage boo laaj bu ñu la ko wàcceelee ba ngay fay da nga naan ñii dañ maa nax, mais boo ko calculé noonu lay demee. Bagage yi ci boppam a seer, lu yomb amul daal boo ko bëggee dégg. Waaw, kenn profité wu ci, lépp a seer. Bagage yi moom bu gënoon a yomb ba dellu fa mu nekk moom ku nekk ci profité, mais fi mu ne nii moom lépp a seer daal waaw.
Ñun daal dañoo bëgg ñu dimbale ngir Yàlla, wàññil waa commerce yi, waa commerce yi mën a jaay jëndkat yi pour réew mi jëmaat kanam nam defoon. Waaw, ñun daal loolu lañ bëgg.